Audio Jungle.
Téléspectateurs yi seetaan Banlieue Fësël ak ñi nga xamante ne nii it ñooy seetaan Oxy 7, ñu ngi am mbégte, contentement bu baax a baax fekk si leen fii nga xamante ne nii mooy biir Ginnaaw Raay, nekk ci bayal bi nga xamante ne nii mooy bayaalu Jokko. Ñu fas yéene fee nag amal li nga xamante ne nii mooy remise ay xar nga xamante ne nii ki nga xamante ne nii mooy maire bi moo war a jox ñi nga xamante ne nii ñooy imaamu quartier bi ay xar. Ba tax na it am na ci koo xamante ne nii it ci njiitam nga xamante ne nii mooy amal li ni mel. Bu ko defee ñu daal di koy jox mu wax ñu ni nga xamante ne nii noonu la fas yéenee amalee li nga xamante ne nii mooy programme bi ak nu ñuy def ba jox li nga xamante ne nii mooy imaam yi xar yi. Sang bi, maa ngi lay nuyu.
Maa lay tontu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Alhamdulillahi lazi bi ni'matihi tatimu salihat. Wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulullah sayyidil awwalina wal axirin majmaul suuni wal fuyudaati wa ala alihi wa ashabihi ulil himami aliyat. Gannaaw bu nu sant Yàlla, ñoo ngi julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoo ngi gërëm Mawlana Cheikh Tidiane Chérif radiallahu taala anhu, di am contentement bu baax si xew-xew bi nga xamante ne moom moo fi xew. Mooy ni nga ko waxee rek, mu nekk remise des moutons pour les imams. Nga xamante ne monsieur le maire Valdiodio Ndiaye bokkoon na si politique am wala bokk na ci politique am. Moom képp koo xam ne imam nga rek, ñëpp xam nañ ne jamono ji ñu nekk muy jamono tabaski bi, imam yi ñoom ñoo fi représenté yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te ku ñu waxee yonent bi nag, mooy ñu fi représenté umma bi. Te jamono ju nekk nag, ñooñu war nañ leen mën a dimbale, ndax dimbale leen mooy dimbale mu population bi. Ndax ñoom seen mission mooy pour population bi la. Ñoom ñooy taxawee population bi. Képp koo xam ne am nga naqar, ñoom ñooy ñëw taxaw. Képp koo xam ne am nga bànneex tamit, ñoom ñoo taxaw. Kon nag yoon la monsieur le maire ñëw jëf jëf bu rafet bi nga xam ne Yàlla rek moom moo tax mu def ko, ak dimbale population bi Ginnaaw Raay. Ndax jamono ju nekk Ginnaaw Raay ñëpp xam nañ ne imam ratib yi ñëpp incha Allah. Te bëgg nañ chaque année wala chaque tabaski ñu leen di dimbale ci xar boobu.
Mais tey ñaata édition lañ ci mën a wax tey?
Waaw.
Tey mooy ñaata édition bi?
Waaw, bi tey mooy première édition bi. Tey ndax monsieur le maire depuis bi mu toogee ba léegi, ça fait ay 6 mois yooyu noonu. Mooy bi mooy première tabaski. Kon nag te bëgg nañ 5 ans yi nga xamante ne moom da si toog, 5 ans yooyu yëpp mu accompagner ñi nga xamante ne mooy imam yi ak chef de quartier yi ak képp koo xamante ne daal yow ci population bi nga bokk daal. Moom daal noonu la ko kii, incha Allah.
Buñ mënee xayma ñaata xar la yi nga xamante ni tey moom ngeen fas yéene joxe, loolu ci mën a wax?
Waaw, comme xam nga lu ñu mën a xayma, nañ joxe plus de six moutons. Ndax man maa géré commission religieuse bi. Avant loolu nag dem nañ kii bu nekk, mooy site bu nekk, mooy fu ñuy jullee, ñu dem fa. Mais Ginnaaw Raay Nord, mën nañu wax ne cinq sites yoo xamante ne suuf la ñuy jullee. Ñu fas yéene ne nag site bu nekk imam bi nga xamante ne moom moo fiy jiite, ñu tegal ko xar mu ñooñu la ñu ooyee imam ratib bi. Kon nag ak ki nga xamante ne moom moo leen coiffé ñoom ñëpp. Mu ne loolu moo tax mu nekk si cinq lieux de fi ñuy jullee la. Ak seen ki nga xamante ne moom moo géré kii, muy six en tout.
Muy six.
Waaw.
Kon xam naa ci kanam tuuti mën nañoo xaar ngeen joxe xar yi.
Waaw, incha Allah si kanam tuuti ñoo ngi woo ñëpp population bi. Lii tam soo gisee ñu koy def rek, mooy pour gën a dooleel islam, pour gën a dooleel imam yi. Mais en même temps ndax damay wax ne ku nekk fi nga nekk, sa koñ fi nga nekk, imam bi, yow waroo ko mu yaa ko waroon na mën a dimbale jëndal ko xar. Mais nag tey suñ demee ba loolu yëpp nag, ki nga xamante ne mooy monsieur le maire ñëw taxawee taxawaay boobu, kon kooku dañ koy gërëm bu baax, macha Allah. Kon ñoo ngi di waajal li nga xamante ne mooy remise des moutons. Waaw, incha Allah am ñoo ngi koy tàmbalee nii léegi dans 2 minutes, incha Allah.
Mi ngi noonu kon Alaaji, yaa xam, waaw.
Waaw, jërëjëf.
Yaa xam, defe naa ne gis nga.
Waaw.
Li nga xamante ni nii tey.
Waaw.
Moom lañ fas yéenee Jox ñi nga xamante ni nii ñooy imaam yi ay xar.
mooy les Waaw, man li may wax rek mooy bi nu santee Yàlla, julli ci yonent bi, sant Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sant, di santit ku tedd gi Sëriñ Bamba. Waaye dañuy nuyu kilifa yépp, ndax lii man imaam yi xam nga ñu man ak ñoom a far, ndax géwal mënta dem ba imaam, imaam mënta dem ba géwal. Kon man ak ñoom benn lanu, ndax nooy ànd fu ne. Waaye man ñoom laa àndal, bis bu ne ñoom laay kaasal. Boo gisee ma leen di kaasal, li nu man kenn du koo man, te li ñuy def kenn defu ko. Lii ñu leen jox nag rëy na lool, teraanga la, waaye fekk na fa teraanga, ndax teraanga bu jógee ci teraanga dafay fekk teraanga. Waaye monsieur le maire wal joojo, lii tey la fi mas a am, ñoo ngi koy soog a gis. Lii tey la fi mas a am. Tabaski jot nga tànt ni damay jox imaam yi ay xar, c'est une bonne chose. Lii Yàlla na sax, Yàlla na continuer, ndax wàññi boo gis ci benn lay commencer. Du nuy ñépp nag.
Imaam Abdourahmane di ko xamante ni kenn dootu ko présenté ci Ginnaaw Raay. Imaam, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay Bamba, ñu ngi lay fay, ñu ngi nuyu ñëpp itam, di fay ñëpp. Tabaarakallaahu.
Tey ñu ñëw war a amal li nga xamante ni nii mooy xar yi ñuy jox imaam yi. Tey bi nga ko yëgee, ban yëg-yëg nga am?
Mbégte rek laa ci am, mbégte bu rëy rëy. Ndax ñu ngi koy joxe ci fête boo xam ni li nga xam ne loolu la ci sunu wane. Tey maag imaam Bakka Jëm yi ci lañ nekkoon ci suñu jàkka, suñu jumaa. Muy dañu wax ni fête bii, laata yonent bi di ko jox njabootam, ñëwoon na fekk ci Madinatul Munawwara ñaari fête yu mag yu bokkul ak yii. Waaye nag ci Yàlla ak coobareem, Yàlla jox ko bis yii nii, mu jël ko wutale ko bis yooyu. Léegi bisu feet itam dañu wax ne masdaru baat bi min aada yahuudu. Donc nag li ci Ibnul Arabi wax, wax jooju daanaka moo ci gën a siiw. Muy dafa nekk bis boo xam ne nee na yahuudu kullu sannatin bi farxin mujaddidin. Léegi loolu moo tax ñu tuddee ko feet. Waaw, nee na summiya al iidu iidan li annahu yahuudu kullu sannatin bi farxin mujaddidin. Nee na dañu ko tuddee feet ndax at mu jot day dellu si, te itam buy dellu si day ànd ak mbégte yoo xam ne ay mbégte yu bees la. Loolu la Ibnul Arabi wax. Su ko defee moom la ñu wax ne moom mooy imaamu luga bi. Nga xam ne mu ngi juddu woon ci 150 hijriya. Waaye Yàlla def itam mu gaañu ci 231 hijriya. Su ko defee fête yi, fête la yoo xam ne fête yu mag a mag, yu rëy rëy ci lislaam la. Am na ñoo xam ne sax boole na ci bisub àjjuma. Waaye nag li gën a siiw ci sunna mooy ñaari fête yi daal. Mooy ñaari fête yi nga xam ne moom la lislaam am. Su ko defee nag bu ci ki nga xam ne moom la Yàlla dénk gox yi. Léegi fii nga xam ne fii la ñu nekk muy Ginnaaw Raay Nord. Yàlla dénk ko ki nga xam ne mooy Wal Joojo Njaay, mu téye ko ànd ak équipe bi mu ci àndal. Loolu la yaa xam sànq wax nii. Léegi ñu am xalaatu ni imaam yëpp, ratib yi dañ leen di jëndal xar comme nii, yóbbul leen ko ci seen julleekaay ya. Nga xam ne bu ñu jullee ba noppi randi ko. Loola dëgg-dëgg xalaat bu rafet la. Loola itam wax dëgg Yàlla lu jub lu baax la, loo xam ne dañuy ñaan Yàlla. Yal na Yàlla dëgëral ko. Yal na Yàlla saxal ko te mu yaatu. Tabarakallah.
Woote waat imaam yi rek mooy imaam Bassirou Goudiaby, imaam Babacar Sarr, imaam Abdou Diop, imaam Ousmane Gueye, imaam Bakka Dia ak imaam Bamba Diagne. Foog naa ne mooy juróom benn imaam yi nga xamante ne Ay imaam ratib lañ, ay ñoom lañ tànn.
moom lañ tànn.
Kon ñu jox imaam Babacar Sarr, ndax sànq dafa doon ñaan rek ñu jox ko mu ubbi jotaay bi, dalal mbokk taalibe yi, dalal mbokk jullit yi, ñaanal jullit yëpp ci bés bi nga xam ne mooy bésu Arafa, ndax bés la boo xamante ne bés bu Yàlla gërëm la. Kon nag imaam, bisimilah.
Waly def na lu rëy, ndax lim def Yàlla foofu la commencé.
Dëgg la.
Bi Yàlla buggee waral tabaski, Ajara, yonte Yàlla Ibrahima moo ko doon denc. Yonte Yàlla Ibrahima yàgg ak moom, Saarata kon yàgg ak moom, amul doom. Aawo bi am na jaam bu mu yore, mu ne sa jaam bi daal dama bugg nga jox ma ko ba xam Yàlla may ñu doom. Ndaw si it am ci eena ju rafet.
Ndeysaan.
Bi mu ko ko mayee rek mu ëmb. Kii amutoon doom jàllarbe ku ëmb Ismaïla.
Yàlla ne ko nag jël ko daw ba ca àll ba nga bàyyi ko. Bi mu jëlee ndaw si ci gëlëm gi yóbbu ko ba ca àll ba, wàccee ko rek tourné, puisque waxut. Ndaw si ne ko Ibrahima, mu ne ko naam, mu ne ko lii mooy lan? Ndax Yàlla la ko digal? Mu ne ko waaw. Mu ne ko kon demal, Yàlla mi la ko digal du ma ba.
Déedéet.
Ci bési tey bii bi ndaw si defee loolu, toog ak doom ji, boobu liir la yore, doom ji mar, muy daw diggante Safa ak Marwa juróom-ñaari yoon. Ku aji te defoo ko amoo aj. Te ndaw su déggal jëkkëram rek moo ko waral. Su ko defee Yàlla def ne Jibril, xale bee su gaañoo du baax, demal gasal ma fa benn teen. Jibril agsi ci ndigalal Yàlla rek, teen bi bënn, da ngay gis ndox mi def nii. Man mi dem naa ba tiim teen bi nii di ko yurndu.
Ndeysaan Makka.
Su ko defee, bi mu ko defee, ndox mi ñëw ak doole, ndaw si naan ko sam sam, mooy dalal dalal dalal, sam sam.
Ndeysaan.
Bi loolu amee, xale bi dem ba nekk mag, ge yonte Yàlla Ibrahima géwént, Yàlla ne ko reyal sa doom ji, boolewu ca wax. Mu daldi oo Ismaïla ne ko Yàlla nee na ma rey la. Mu ne ko defal lim la digal te bu ci teg baat, te soo ma buggee rey sax mooral suma bot yi, puisque baay ju rey doomam neexut.
Dëgg la.
Duma la gis dooma gis. Bi mu ko defee ba Ibrahima décidé téye paaka bi rek, gestu gis xar mi ci gannaaw, mu xam ne Yàlla ñëw na, ñu rendi xar ma. Loola moo waral li Waly def suba mu war a am mbaa gannaaw suba. Lu rëy la def, Yàlla ko njëkkee.
Dëgg la.
Mu ñëw ñaareel ko fi. Kon nit dafay roy, te sooy roy royal ku baax, te sooy roy royal ku matit. Tey jii doom jooja mooy setab yonent Yàlla Muhammad, mooy Ismaïl. Kon yonent bi jiite àddina si yépp ci lu ne, Ismaïla moomu moo ko jur. Lu tax? Dégg ndigalal jëkkër, dégg ndigalal baay, baay ji dégg ndigalal Yàlla. Ñetti ndigal yooyu moo war. Kon mu ngi ñaax jigéen ñi, mu ngi ñaax góor ñi, mu ngi ñaax baay yi, puisque baay war na dégg ndigalal Yàlla.
Dëgg la.
Kon nag ndigal yooyu daje moo waral tabaski am. Waly nag toog ba ne ñii jiite ci jumaa yi maa leen di jëndal tabaski. Lim def xamu ko de, lu rëy la.
Lay dëgg la Sarr.
Yal na ko Yàlla fay.
Amin Sarr.
Ñu ngi leen di gërëm nag ci turu mboolem koy ilimaan, du ñuy toog de.
Dëgg la.
Mboolem koy ilimaan Ne ci gox bi rek.
ci gox bi. Dëgg la.
Ñu ngi lay gërëm tey ñaanal Waly, di ko won ne nag na seet balaa déwén.
Li leen wax lay dëgg la.
Fi mu déparé ak balaa déwén fi muy toll, na ko seet.
Jërëjëf Sarr.
Yàlla doo ko defal mukk mu jox la ci gannaaw.
Déedéet Sarr.
Day avancé rek.
Jërëjëf Sarr.
Yal na Yàlla dimbale.
Jërëjëf Sarr.
Te yal na mat nag.
Jërëjëf Sarr.
Barke yonent.
Jërëjëf, kaddu yi am na solo, da leen doon leeral rek lu indi tabaski, waaye kaddu yi am na solo Sarr, yàlla na Yàlla guddal fan wi, lépp rafet na, jërëjëf.
Macha Allah imam, jërëjëf, yal na Yàlla barkeel. Ñu bañ a guddal, ñu jox ki nga xamante ne mooy président des délégués mu wax ci turu délégué yëpp. Après ñu door a jox ki nga xamante ne moom mooy président des imams, incha Allah. Kon Baye Dame Diaw, bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di ñaan Yàlla képp ku fi teew yal na Yàlla jéggal la, ku fi andi bakkaar yal na Yàlla jéggal la, ku fi andi tawat yal na Yàlla defal la shifaa u. Ndaje bi ki ko sooke te muy Waly Ndiaye, li mu bëgg moo ko xam ci commune bi, yal na Yàlla defal ko ko. Lu fi musa am ku ko def, ñëpp ku fa teew daf laa war a ñaanal, ndax Yàlla boo defee benn moom dalay fay fukk. Man jaa bil hasanati falahu ashru amsaalihaa. Kon fukki Yàlla nag bokkul ak suñ fukk ñun. Kon ki taxawee lii yal na Yàlla dëgëral ay tànkam, lépp lu mu ragal Yàlla bu mu ko gis mukk bi hurmati Rasulillah. Ñun chef de quartier yi ñëpp maa ngi wax ci seen kàddu, sant nañ Waly bu baax, ñi ngi koy ñaanal Yàlla fa mu jëm Yàlla na àgg ak jàmm te lenn du ko fakkatal bi hurmati Rasulillah, ndax defal nañu loo xam ne kenn musuñu ko defal. Ki la defal lu la kenn musu defal nag, yow it da nga ko ñaanal ñaan goo xam ne mosoo ko ñaanal kenn. Kuy baax Yàlla la gën a baax, Yàlla na ko Yàlla sëpp yërmande bi hurmati rasulillahi, yéwénal ay mbiram yépp bi jaay rasulillahi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallama taslima.
Kontaan nañ bu baax.
Moom moo doon wax ci turu délégué yi. Kon Père Dame Diaw, jërëjëf, yàlla na Yàlla barkeel. Kon ñu jox président des imams, nga xamante ne mooy Bassirou Goudiaby.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wala aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin. Mbokki Ginnaaw Raay, ci bopp ba al aimma, noo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, di leen jéggalu te di leen jéggal, di ñaan suñu Borom subhanahu wa taala bi nga xamante ne laa yazaalu ghafaara, yal na Yàlla boole jéggal ñu ñun ñëpp. Di leen ndokkale it ci bés bu tedd bi nga xamante ne bésu at mi yépp moom moo ci gën, muy yawmu Arafa, mu tombeek aljumaa, muy sayyidul ayyaam. Ñuy ñaan suñu Borom subhanahu wa taala, mbokk mi ñuy wax Wal Joojo Njaay, te mu defal ñu loo xam ne ba ñu tàmbalee ba léegi ñoo ngi koy doog a gis ci benn maire. Ñu koy ñaanal Yàlla, yal na yokk, yal na ko Yàlla yokk ba mu yëg ne yokk na. Xam naa ni dina jafe ci man pour ma yëkkati kàddu, ndax kàddu gi du suma kàddu, kàddu Cheikh Bachir Goudiaby la. Ñoom ñoo ñu doon jàngal fii boobu yàgg na. Kon bu ñu demee ba yëg si fii, ñu jox ko kàddu, mu yëkkatiwaat kàddu yooyu, wëlbati ko jox ñu ko. Kon ñun moom la ñuy sant d'abord, di ko ñaanal Yàlla ak suñu aînés yi fi nekk ñoom ñëpp. Yal na Yàlla yokk leen, Yàlla defal leen sixatan wa aafiyatan wa shifa bila ajzin wala alamin wala saqamin. Lii nag, ni ko imaam waxee rek, ñun daal xam naa dootuñ ci wax leneen, ndax daanaka jiitu nañu ba noppi. Te itam bésu aljumaa la, te am na loo xamante ni itam war nañu suñu diggante ak Sayidina Cheikh, ñu gàttal ko foofu te doylu lu mbokk yi wax ba pare, incha Allah.
Kon nag nu mu ko waxee rek, foog naa ne temps bi dafa cher te ñoo ngi waaj li nga xamante ne moo nekk xadaratu jumaa bi. Kon ñu jox ki nga xamante ne moom moo représenté le maire, muy El Hadj Guèye, mu nekk premier adjoint du maire. Kon monsieur le maire, la parole est à vous.
Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi gërëm suñu Borom, gërëm Seydina Muhammad, suñu imaam yi. Ñaan suñu Borom, bés bi bésu Arafat, monsieur le maire tàmbali lii, Yàlla na ko suñu Borom may kàttan ba mu mën koo continuer. Te wax mu àgg suñu Borom la, moom mooy sabab lépp. Te li ñu tàmbali kii ci lu baax, ñu yéene Guinaw Rail lu baax, Yàlla nañu suñu Borom may kàttan ñu àggali ko. Di gërëm monsieur le maire, parce que dañ ne yaa baax yow, mais soo ko deful doo ko dégg. Imaam yi ñuy jox fii ay xar, yàgg nañ, yàgg nañ tabaski te xam ñoo ni Waly xalaatu woon ne dina ñëw nekk maire bay joxe njëgu tabaski. Kon nag lépp ndimbal suñu Borom la. Kon nag nañ ko sant bu baax a baax a baax. Ñu ngi sant suñu Borom, di sant monsieur le maire bi am idée bi ak groupe am bi nga xam ne ñooy tàmbali liggéey, parce que liggéey bu tàmbalee rek, xel bu dalee rek, population bi lañ def. Ñun population bi lañ fi nekkal, nekk luñ fi kenn. Suñu bopp intéressé wuñu, population bi moo ñu fi teg. Te dañuy ñaan suñu Borom lañ fiy def, bu fekkee moo ñu jig, Yàlla Yàlla Waly amaat beneen mandat. Bu fekkee jiwuñu nag, Yàlla bu ñu am beneen mandat. Loolu laa amoon mooy wax daal, di remercier ñëpp, di ñaan suñu Borom nag lii ñu dajale nëgëni di yoon, Yàlla na ko ñëpp fekke ba mu gën a yaatu, comme ni ko président bi waxee, muy nekk biir Màkka ak dem Fès. Loolu daal laa amoon lu may wax.
Nañu woo imam Dieye, ki nga xamante ne moom moo ngi koy jox mooy monsieur le maire El Hadj Guèye moo koy jox.
Ak mun ko da ngeen waroon jël ay mbër, ñetti mbër ngeen war a ut, ñu mel ni Balla Gaye. Waaw, Papa Gaye mais moo ñu ko jox. Ma nga ne toog suñu ginnaaw di suñu doom, suñu lépp, ànd ak loolu ndaam neex nga xamante ni gorowaale Bokk seen liggéey. Foto ko. Jërëjëf Imam Dieye la ñuy jox xar moomu. Alaaji Caam toogal taxawal ko fi di ko nangu ci ndigalal mat monsieur le adjoint premier maire moo ko koy jox, El Hadj Gueye, ñu bokk benn quartier.
Ki nga xam ne moo koy joxal mooy madame la maire.
Madame la maire yow.
Après ñu woo imam Basirou Goudiaby, ki nga xam ne moo koy joxal mooy Assane Diop. Assane kaay.
Waaw. Maa ngi nii, waaw. Waaw. Wax nga dëgg, waaw. Ñoo ngi fi ci baraag bi, waaw.
Imam Basirou Goudiaby nga xam ne moo koy jox mooy Assane Diop.
Après naa la woo, après maa ngi lay woo. Waaw, xaar, après maa lay woo, ñu ngi nii ci remise bi, xaar ma woo la.
Def imam Bamba Diagne.
Imam Bamba Diagne.
Ki nga xamante ne mooy ko jox mooy Laykan.
Laykan noonu.
Imam Bakka Dia, ki nga xamante ne moo ñu ko jox mooy sunu yaay Fat Mbaye.
Fat Mbaye, ñëwal. Ñëwal.
Voilà. Yow la. Mooy Bakka Dia. Kii Ousmane.
Bismillah Mbaye.
Bakka Dia non da na ba imam Babacar Sarr. Ousmane ana sa kii.
Kër imam Babacar Sarr.
Waaw, imam Babacar Sarr.
Waaw, ñëwal.
Waaw, ñu jox kii Fat Cissé. Waaw, Fat Cissé. Wala ñoom ñaar ñoo leen ñoo leen. Fatou Gueye ak Maam Kumba.
Fatou Gueye ak Maam Kumba ñoo koy jox sama imam Babou Sarr.
Macha Allah. Kon ñu joxaat imam Babacar Sarr mu tëj def ñaan ba déwén. Ñoo ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko fekkee déwén, Yàlla nañ koy def ay ati at ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Bu déwénee Yàlla na yokku. Monsieur le maire adjoint, six nga joxe, sept sax sama bos dama ko ci boole. Sept nga joxe, bu déwénee Yàlla na ko joxe 20, ndax naay mi dama bëgg nuy am. Les moutons, c'est pour les imams, les enveloppes, c'est pour les délégués. C'est ça qui nous va amener.